Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq, di nuyu waa groupe yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax. Donc tey la vendredi le 10 octobre 2025. Fi ñu commencé information yi mooy journalu américain yi. Journal américain yi dañ ni prix Nobel de la paix bi ñu jox Maria Corina Machado dafa nekk erreur bu mag a mag a mag a mag a mag. Waaw, ndaxte nee na moom ëpp mooy opposant Venezuela boo xamante ni dafa jege États-Unis. Même moment moom doon na wax ni Trump dafa war a renverser Nicolas Maduro. Donc plusieurs médias xamle na, wax nañu loolu. Donc te prix Nobel de la paix mooy képp koo xamante ni da nga bëgg jàmm yow. Donc nag naka lan koy joxe koo xamante ni moom mi ngi doon wut ay jamono yi paas yëpp? Ndaxte yow la fekk nga bëgg indi conflit bu rëy sa biir réew, ba pare ñu yëkkati prix Nobel de la paix, loolu vraiment erreur bu mag a mag a mag la. Donc moo tax journal américain yu bëre tey ñu xam le ni prix Nobel de la paix bi ñuy jox Maria erreur bu mag a mag a mag la. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SMF International. Ñoom waa France, marine France bi dafa déclaré ni marine nationale bu français dafa déclaré, dafa détecté ma benn sous-marin russe boo xamante ni dafa classé, ñu naan mi ngi dafa classé B2 B261 Novorossiysk. Donc dafa capable, nee na sous-marin boobu dafa capable transporter missile calibre. Donc nee na sous-marin boobu ñoo ngi ko, ñoom français ñoo ngi ko détecté si muy naviguer surface de largue de Bretagne si côté Atlantique Nord. Nee na foofu lañ ko détecté ñoom français yi. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Nee na États-Unis déployé na lu toll ko 200 000, 200 soldats Israël pour soutenir surveillance accord cessez-le-feu bi, maanaam daal pour ñu saytu accord bi nga xamante ni am na mooy cessez-le-feu bi. Bu nu sukkandikoo si AP News, nee na soldats yooyu déployé nañ leen Israël pour ñu commandé centrale, maanaam soldat yooyu ñu ko commandé mooy centrale bi ñu naan CENTCOM. Aussi tamit nee na force opération am na yeneen force yoo xamante war na leen fekki pour maanaam ñu mën a surveiller cessez-le-feu bi ba lépp mën a jaar si yoon, muy ay soldaaru, ay militaires yu Égypte dinañ si bokk ak militaire u Qatar. Ne ñoo ñëpp dinañ ñëw pour mën a soutenir cessez-le-feu bi, pour maanaam pour bañ kenn violer cessez-le-feu bi ba nu mën a amal liggéey bi ba pare. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Donc journal bi dafa xam ne ni Netanyahu moom mi ngi misé woon prix Nobel de la paix bi. Netanyahu mi ngi misé woon ci Donald Trump, mais Donald Trump mujjul gagné prix Nobel de la paix bi. Ba tax na kii di Maria Corina Machado moom moo ko jël, muy chef de opposition bu Venezuela. Nee nag li tax mu gagné ko moom Maria mooy que ni occidentaux yi ñoom ñoo ko votel. Donc lii yëpp ay zaaru, mën nañu wax ni zaaru jaxase boo xamante ni dañ koy amal digg ñoom occidentaux yi ak américains yi, dañ koy def ak askanu Venezuela pour jaxase leen li liggéey bi nga xamante ni bëgg nañ ko fa amal mu sotti. Loolu moo tax ñu bëgg a pousser ndaw si mu daaneel Maduro, ndaxte ñoom Venezuela dafa am or bu Bëre, am pétrole bu bëri, am gaz bu bëri, te bëggunu États-Unis laal ci, bëggunu occidentaux yi laal ci. Kenn daal lañ koy leen, maanaam ñaar ñi lañ ci séqal, muy Chine ak Russie. Ñoom ñaar la ñuy liggéeyal ci côté boobu. Waaw, ay jamono réew ma nekkoon na ci crise, Russie moom moo ñëw jël or bu bare jaay ka, ñëw jox leen pour ñu suqali réew ma, ndaxte réew mi da leen embargo woon, ñu am problème mu xaalis. Donc or boobu nga xamante ni ma nga fa bare ba dee te américain mën nañu si teg seen loxo, ak pétrole bu bare boobu te américain mën nañu si teg seen loxo, ak gaz bu bëri boobu te américain mën nañu si teg seen loxo, loolu moo tax ñu bëgg a daaneel Maduro. Donc américains yi ñoom proposé woon nañu Maduro benn entreprise américain pour muy liggéey ak Maduro lu jëm si wàllu pétrole beeg yooyu, mais Maduro dafa lànk. Donc loolu moom moo tax actuellement nii ñu koy teg pression pour daaneel ko sa réew ma, pour teg fa seen pion boo xamante ni ëllëg buñ fa ñëwee mën nañu or ba fa nekk ak pétrole ba gaz bi dinañ ko mën a jël facilement. Donc loolu booy xool problème mu Venezuela du dara lu dul or ba fa nekk ak pétrole bi ak gaz ba fa nekk. Te lobby bii di américains yeeg occidentaux yi mën nañu si teg seen loxo. Loolu rek moo leen metti, du leneen. Donc bu nu sukkandikoo si New York Times, New York Times doon xam le ni président Venezuela Nicolas Maduro tegoon na benn offre, tegaloon na ko américains yi, tegaloon na américains yi benn offre pour daal ñu am accord entreprise américain yi maanaam mën a am accès si projet pétrolier yi, muy pétrolier bi nga xamante mooy moom la seq ak chinois yi ak iranien yi ak waa Russie, pour ñu koy exporter di ko yóbbu biir États-Unis. Mais neenu Washington dafa rejeté proposition boobu nga xamante ni moom la leen diplomate Venezuela yi tegaloon comme offre. Donc lii yëpp zaaru jaxase la, ndaxte bu ngeen fàttewoo léegi rek maa ngi koy wax que ni États-Unis doon na proposé Venezuela pour ñoom seen benn entreprise américain mën a am accès ci kiiw pétrole Venezuela. Mais léegi New York Times dafa ñëw wëlbati mbir mi ni Venezuela ñoom ñoo proposé woon américains yi offre boobu, américains yi bañ. Te américains yi, li waral loolu, li waral li ñuy def nii yëpp du dara waral ko lu dul pétrole. Kon tey bu ñu demee ba ñoom waa Venezuela proposé leen seen entreprise yi ñu mën a di raffinerie pétrole di ko yóbbu États-Unis, loolu kon ñoom duñu ko bañ. Mais neen ñoom offre boobu nañ ko rejeté. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom ni ko moom président bu Biélorussie Loukachenko dafa ni ñi wax ni Trump mérité na prix Nobel de la paix, ñooñu dañuy def bêtise bu rëy la ñuy def quoi. Ñii naan mérité na ko wala mérité wu ko, ñooñu bêtise bu rëy la ñuy def, ndaxte nee na président Obama amul lenn loo xamante ni def na ko ba tax ñu def ko, ba tax ñu jox ko prix Nobel de la paix. Te nee na Trump def na lu bëri, maanaam participer na jàmm ji nga xamante ni moo am si àdduna bi. Moom Trump participer na si bu baax a baax. Kon moom mérité woon na ñu jox ko prix Nobel de la paix. Moom la Lukashenko, président bu Biélorussie, xamle. Ba tey bokk na ci information, moom Maria Corina Machado dafa xamle ni prix Nobel de la paix bi mi ngi ko déjee président Donald Trump, malgré que Donald Trump jëlu ko, mais nee na mi ngi ko koy déjee. Donc moom nee na mi ngi moom Maria kay, moom Maria mooy wax, Maria Corina Machado nee na prix Nobel de la paix mi ngi koy jagleel peuple Venezuela bi nga xamante ñoo ngi souffrance ak ay métti métti aussi ak Mi ngi ak président Trump. Nee na mi ngi ko jagleel peuple Venezuela ak président Trump si jàppale gi nga xamante ni mi ngi koy jàppale si cause bi mu nekk. Donc nee na ñoom actuellement nii ñoom rek ñoo am victoire tey, kenn moom ko kudul ñoom, ku dul ñoom, muy Venezuela, muy peuple Venezuela ak Donald Trump. Donc aussi nee na peuple États-Unis, peuple Amérique latine, national démocratie, nee na ñoom li ñu war a gën a xeex mooy que ni lu dem lu jëm si wàllu démocratie te gën a sax si àdduna bi. Aussi tamit seen principaux alliés yi ñu gën a assurer liberté ak démocrate si àdduna bi. Moom loolu la xam ne moom Maria. Donc nag, comme ni ñu ko waxee, Donald Trump jëlu ko, waaye nee na Donald Trump la ko déjee ak peuple Venezuela. Ba tey bokk na si information seen Cheikh Diop, maa ngi lay jaajëfal baax di la jox sa wàccuwaay. Donc neen obstacle moom moo am biir Venezuela, ndaxte li ngeen di gis noonu mooy ba mooy anti-char yi nga anti-char yooyu moom la ñoo waa Venezuela installé seen yoon bi nga xamante ni mooy yoon bi jëm principal aéroport bu Venezuela, nekk ci capitale bi di Caracas. Donc neen lii cadre la pour maanaam mesurer contre pour contrer évasion États-Unis. Neen lii nag mi ngi am ginnaaw bi États-Unis rejeté, maanaam dàq proposition médiation Qatar. Waa Qatar ñoom dañu bëggoon ñëw dox jàmm ci diggante Venezuela ak États-Unis, mais neenu États-Unis moom moo rejeté proposition yooyu. Ba tey bokk na ci information yi, Baye Niass, maa lay nuyu di la ziar. Donc Iran kii moom Donald Trump nee na Iran actuellement nii li mu bëgg mooy jàmm. Nee na Iran daal léegi bëgg na jàmm. Donc nee na il fallait que ñu commencé di totalement maanaam favorable accord bi am seen diggante ak waa Gaza. Aussi tamit ñu commencé di liggéey seen diggante ak waa Iran. Nee na seen diggante waa Iran dinañ ko gën a yokku pour maanaam defaraat réew mi di Iran, maanaam daal def ay seeni seen kii ak yooyu, seen maanaam ubbi fa ay entreprise américain ak yooyu. Neen daal instant bi moom Trump nee na Iran daal li mu bëgg mooy jàmm, ba tax na pare nañu pour liggéey ak waa Iran. Loolu Trump xam ne. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Photo yi ngeen di gis noonu mooy force sécurité yi nu déployé yóbbu leen biir ville bu Gaza. Moom ngeen di gis noonu ci photo yi. Ba tey bokk na ci information yi, li ngeen di gis noonu misilu Ukraine bu bees bi moom la waa Russie wàccee. Mooy missile bu yéeme boobu ñu naan Flamingo, moom la Ukraine génne woon jamono yële ba doon ko présente. Donc missile Ukraine boobu nee na altitude bi man lu jëm si wàllu vitesse mi ngi daw 100. Li mu mën a daw sa kilomètre toll na si 600 kilomètres par heure. Donc rapport bi nga xamante ni militaire yi ñoom ñoo ko wax, neenu seen système défense bu Russie bi moom moo ko wàccee, missile Ukraine bi ñuy tuddee Flamingo. Moom ngeen di gis noonu, experts yi commencé di ko saytu, di xool, di si lañ bët daal. Ba tey bokk na si information yi, neenu guerre commerciale diggante Chine ak États-Unis ba léegi ñoo ngi si. Ba tax na neenu Trump ñoom Trump dafa pare pour interdire compagnie aérienne yu chinois yi ñuy naaw si jaww Russie bi, fekk ñoom Ak seen compagnie yi ñoo am ñuy am liaison. Donc États-Unis ñoom leeral na ni mesure boobu dañ ko jël pour delluwaaye transport américain bi, maanaam daal bëggunu ñuy daje ci benn aérodrome wala ñu jógee ci benn aéroport bu nekk Russe, ñoom compagnie chinois yi ak yu États-Unis yi, ndaxte ku nekk xam na ni vol en général mën na wàcc Russie. Par exemple, compagnie aérien yu États-Unis mën nañu yàpp ay client wàccee ko Russie, compagnie chinois yi jël ko yóbbu ko yeneen réew yooyu. Léegi loolu lay américains yi di bañ, ba tax na ñu ni duñu bokk liaison ak chinois yi. Ñoom américain nag ba nu commencé defaraat seen diggante si wàllu compagnie aérien yi ñoom ak Russie yàggul. Donc depuis mars 2022 la ñu fermé woon espace aérien bu compagnie américain yi. Moo tax ñu yu bëri transporté woon na yóbbu leen étranger, avion américain yu bëri étranger la leen yóbbu woon. Ba tey bokk na ci information yi, moom Brigitte Macron dafa def accident tey ci buntu Élysée ci suba si, moom première dame bu France. Comme ni ñu ko waxee, dafa daanu ci bâtiment officiel, mais rapidement assistant yi ñoom ñoo ñëw ak ay entourage am, jël ko en charge, yóbbu ko service médicaux. Donc nee na première information yi ñu jot, nee na état am géré nañ ko, aussi tamit ñoo ngi koy defal ay examen. Moom jabaru Macron bi moom ngeen di gis noonu mooy xalamu. Ba tey bokk na ci information yi, moom chef de Hamas, ki jiite Hamas ñu naan ko Bassem Naim, dafa déclaré ni ci Sky News si la xamle ni ñoom seen arme duñ ko jox, amul kenn koo xamante ni mën na tax ñu teg seen arme ci suuf, ñu jox leen seen arme daal. Ne lenn rek mooy moo mën a nekk mooy que ni seen combattant yi intégré wu ci armée nationale bu Palestine. Nee na budul loolu, ñoom am nañu droit yor seeni arme di résister pour bañ ko nangu seen suuf si moyen bu mu laaj nag. Nen ñoom pare nañ ko, mais daal duñu teg mukk seen arme fekk Israël mi ngi fi di jéem a nangu seeni suuf ak yooyu. Aussi tamit ginnaaw loolu nag leen moom a nekk seen armée bi intégré wu si armée nationale bu Palestine. Ne loolu rek moom mooy tax ñu mën a bàyyi ñu mën a wàccee seen ngànnaay yi. Moom ba tey chef Hamas ñu naan ko Bassem Naim dafa xamle ni lu jëm si wàllu désarmement waa Hamas, nee na ñoom li ñu war a laaj seen agresseurs yi mooy que ni ñu dindi arme nucléaire yi ñu doon utiliser ak arme chimique yeeg biologique yi nga xamante ni déjà jot nañ ko utiliser si biir bande de Gaza si jamono ji nga xamante ni ñoo ngi si guerre bi. Nee na bu demee bay wax dindi, nee na loolu lañu war a wax agresseur bi mu arrêté ko, mais pas naa day jéem a désarmer waa Hamas. Ndax nee na si ay waxam, nee na Israël utiliser na fa arme nucléaire ak arme chimique ak arme biologique. De nee na déjà utiliser nañ ko ñoom agresseurs yi si biir bande de Gaza si jamonoy guerre bi. Loolu moom moo taxoon ñoom Israël nanguwul woon benn journaliste dugg biir bande de Gaza. Amul benn journaliste bu képp ku jàll information si biir da nga nekk biir bande de Gaza rek, na nga xam ne Israël bu la jëkkoo daf lay rey. Même ba si télé français yëpp ñoom doonoon wax lu mel noonu que ni Israël nanguwuñu Ñu dugg biir bande de Gaza pour def reportage. Am na sax information yu génnoon ay jamono di wax ni soldats israéliens ñoom dañu bañoon ñu dugg biir bande de Gaza, mais arme Qatar ñoom ñoo leen entouré pour ñu dugg biir bande de Gaza. Waaw, si la gars yi waxee ne kon waa Qatar ñoom seeni soldat ñoo ngi si biir guerre bi. Guerre bi daal lu nekk ngi si, ba si soldaaru marocain yi sax tudd na leen si. Donc moom Donald Trump ba léegi mi ngi si prix Nobel de la paix bi. Xam naa fi leen koy jeexalee. Nee na moom dafa xam ne ni ku arrêté lu tollook huit guerre, lan moo tax doy ma arrêté huit guerre doyul pour nga am prix Nobel de la paix. Nee na léegi comme demee na noonu, moom dina commencé maanaam guerre yooyu daal dina ko ubbiwaat bu fekkee ni adduna bi apprécié wunu liggéey bi muy def, maanaam arrêté huit guerre. Donc nee na moom daal mooy meilleur, maanaam guerre amul kenn ku ko xam ku dul moom, amul kenn koo xam ne xam na guerre ku dul moom. Donc nee na moom kon noonu la demee. Donc lii xama moo la xama moo ko wax, mais daal bu ko waxee, bu fekkee ne Trump moo ko wax, nekk na lu xoromu daal, ndax dafa xam ne ni ñu bëri xamuñu guerre, moom rek moom moo xam guerre. Léegi comme demee na noonu, dana demander Azerbaïdjan mu attaqué Albanie. Comme demee na noonu, comme waa adduna bi daal rafetlu wuñu liggéeyam bi muy def moom Donald Trump. Donc mbokk yi, xam naa ni fii laay arrêté information yi. Di leen jaajëfal, di nuyu Baye Niass ak sëñ Modou Lo Dieng ak Cheikh Diop, Cheikh Makhtar ak sëñ Daouda. Di jaajëfal sëriñ Babacar Mbaye, sëñ Babacar Lo Argentine, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sëñ Cheikh Mbacke, di jaajëfal gaa yëpp, bëgg Maodo, sëñ Moustapha Niang ak sëñ Moustapha Espagne. Ne maa ngi jaajëfal mbokk yëpp, di leen ziar, di leen wax ne jàmm ak jàmm, yàlla na nu Yàlla sàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Bu ñu fàtte rek mooy Sébastien Lecornu, moom Macron da ko nommé waat ginnaaw bi mu démissionné woon. Ginnaaw bi mu démissionné, mu am 24, mu am 14 heures démissionné. Déjà xëy na ñàkkul ni waxtaan na ak Macron ba kàddu yi ñu jubawul woon ñu mujj si jubawaat. Donc comme ni nga ko waxee, Macron moom la nommé waat premier ministre bu France. Donc am na information yu ni sax déjà député yi ñoo ngi koy xaaraat ak beneen motion censure, ndaxte député yi ñoom ñoo daaneel premier ministre bi weesu. Comme ni nga ko waxee, moom la Macron tànnaat daal mu nekk premier ministre, moom Sébastien Lecornu, moom mi jiite woon forces armées bu France, moom moo nekkoon ministre bi yor wàllu forces armées bu France. Moom moo jiite, moom la Macron nommé ginnaaw bi mu démissionné, mu nommé waat ko. Ñàkkul ni comme ni nga ko waxee, waxtaan nañ rek ba jubóo si kàddu.
Maanaam guerre bi, képp koo xam ne négocier nga ba mu jeex, maanaam yaa ngi wóor na ma wóor Yàlla ne Russie dina la beral mbuqus soo xam ne ni du ko wax kenn, waaye naa la jox dara parce que sonn na. Ku ko def ku ne Russie nga ko defal, ndax Russie moo ci gën a sonn. Li mu ci yàq ci alal kenn mënu laa wax nu mu toll. Donte le gañe na ci, gañe bi mooy dëkk boo dem dàq waa dëkk ba, or ba nga ko fekk ak alal ja fa des, nga xam ne ñi daw bàyyi nañ ko fa ak yu mel noonu yëpp, da ngeen koy jël. Loolu xëy na dina gañe ci côté boobu, waaye coono ba mu ca daj mosu koo daj ci xalaatu ko woon, parce que itam calculé woon na ne guerre bi dina ko gañe ci 5 jours wala 3 jours, mu dem def 2 ans. Xam nga guerre boo xam ne préparé woo noo def soto, loolu nag moo ko daal. Moo tax ku fexe ba guerre bi jeex.
Man wóor na ma ne Russie dana la defal mbuxus soo xam ne nii mën na ko bañ a wax nag, waaye nee na defal affaire, parce que itam sonn na. Non, day am ci ñun ñi, da nga gis koo xam ne ni da ngay xeex ak sa morom, comme may xeex ak yow mi may déglu noonu, naan sa waa ji waxi dof lay wax, ma dóor la dóor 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 ba ngay bëgg a dee, mais doo bàyyi. Loolu gis nañ ko ci gune taale bi, ndongo daara yi, ndongo daara goo xam ne ni morom maa ngi koy jàpp di ko dóor di ko dóor ba muy bëgg a dee, mais fu mu amee temps rek, am espace rek, dugal benn. Loolu day am. Mais en tout cas daal, képp ku fexe ba guerre bi jeex daal, bul yaakaar ne Ukraine nga ko defal, Russie nga ko defal, ndax Russie kenn gënu ko ci sonn, lim ci deele ak lim ñàkk ci alal sóoraale wu ko. Ukraine nag moom xamoon na ne lu ne mën na ko ci dal, maanaam Ukraine ci boppam li mu am nii sax ci Russie xalaatu ko woon. Di xeex ak moom 2 ans, Russie mënul ci moom dara, Ukraine mosul xalaat loolu. Kon gàcce ngalaama Ukraine. Russie nag moom, wax dëgg Yàlla, ku fexe ba xeex bi jeex, jàppale nga ko. Waaw, sant Yàlla lay def de, wallaahi sant Yàlla lay def, parce que liñ ci daj non gëj na koo daj ci guerre. Waaw, léeg-léeg nag nga bëgg jàmm, diis jàpp la ak rëy jàpp la. Ki nga xeexal moom dem na ba nga xam ne moom itam xam na ne jàmm dafa war a am, parce que guerre boo gis ci lii lay mujj waxtaan. Amul guerre bu mujj ci waxtaan. Guerre boo xam ne dañuy jékki-jékki rek ku ne yëkkati sa loxo dem toog, loolu amul, mosul am ci guerre. Histoire guerre li ci am yëpp mooy toog ba mu yàgg ñi toog négocier, waxtaan, ñi trouver ay solution, ñi toog. Waaye xeex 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 ba mu yàgg rek ku ne tourné dem sa kër, loolu mosul am ci histoire guerre. Mais nag léeg-léeg nga dem ba sonn, mais da ngay ñëkk, doo bàyyee. Mais nag da nga dem ci suuf gis ay nit, ay kilifa, ne leen nag: ah, man kat bu ma sañoon ngeen waxtaan ci, parce que xeex bii nii, kii sama adversaire maa ngi koy bëgg a rey, te am na foo xam ne bëgguma fa yegg ak moom, fekk moom yow yaay bëgg a dee, mais ak rëy moo la jàpp rek. Waaw, en tout cas daal fexeel ba waxtaan ak moom te bu ma ci feeñ. Yéen ñëpp da ngeen koy def, fexeel ba ma waxtaan ak moom te man bu ma ci feeñ. Russie mën na def loolu, sàkk waxtaan boobu ci suuf, mel ni ku deful dara nag, kon ni di bombarder, fekk moom moo ko def. Am nga lu leen xalaatul. Gis nga, boo xalaat ne sa xel mi fu mu yem rek foofu la àdduna, maanaam xelu doomu aadama yi yem, dépassé nañu foofu. Loo xalaat bu ne fii la sa xel yem, am na koo xam ne foofu la commencé di xalaat. Yooyu yëpp mën naa am. Ba pare nag ñi taxaw naa waaw Ukraine sonn na ak réew yi nga xam ne ñoo ko doon jàppale, dem nañ ba nga xam ne nii mënatuñ supporter guerre bi, kon nañuy négocier bu xeex bi jeex. Waaye mais ñoom dañuy xam li ñu xam rek te ne cell. Waaw, seetaan ni ñoom ñuy wax li ñuy wax, ñoom ñu xam la ci suuf, xam ne Russie moo jaar ci suuf wax li muy wax ba pare. En général Russie lu muy wax ci kaw ak lu muy wax ci suuf doon benn. En tout cas daal yàlla na jeex ak jàmm. Waaw, xam naa ne bis bu mu jeexee muy Russie dina def alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, naa du ko wax waaye dana jëf-jëfi ni alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla ndegam guerre bi jeex na, ndax daj na ci loo xam ne dootu ko fàtte mukk. Balaa may attaqué di Ukraine, bu xeex bi jeexee dina ko waajaat ko, dina ko xalaataat.
Waaw, salaamaaleykum. Waa daara ji, ñu ngi leen nuyu. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar. Waaye ma laaj la ba yow, ndax yow yaa ngi suivre guerre Russie beeg Ukraine, ndax yaa ngi koy topp wala yow ci groupe bi nii rek, comme xibaar yi ñu dugal ci groupe bi nii rek, yow ci nga yem, wala yaa ngi koy suivre, yaa ngi topp guerre bi normalement? Ah, yow li nga wax ni, est-ce que moom waa Ukraine, boo demoon Ukraine di ko wax, est-ce que dañ la déglu? Suñu waa Ukraine sonn nañ de. Yow, est-ce que yaa ngi koy topp, yaa ngi topp guerre bi wala topp wala yow da ngaa yem ci groupe bi nii rek?
Babacar, maa ngi lay ziar bu baax. Xam nga borom xam-xam yi diine yi, dafa am ku ma ci gën a bàyyi xel, mooy Moustapha Guèye. Moom Moustapha Guèye jàppul ne xam na lépp, moom jàppul ne xam na lépp, waaye du la ne itam nangam am nangam amul. Bu demee ba fa mu yem rek dina naan li ci des Yàlla xam. Doomu aadama yi nag foofu la ñuy wuutee, parce que gis nga doomu aadama moo xamal leen, bu leen yaakaar ne li ngeen di dégg ci guerre ak li ngeen li ci guerre Ukraine bi, li ngeen ci dégg ak li ngeen di gis mooy dëgg gi, mooy réalité gi. Déedéet, am na loo xam ne gisu leen ko, déggu leen ko, te mu ngay am ci guerre bi. Gis nga guerre bi dëgg dëgg dëgg, booy bàyyi xel ñaari camp ñoo fi nekk rek, ñi ànd ak Ukraine, ñi ànd ak Israël, ñi ànd ak Russie ñoo fi nekk. Ku nekk da ngay def sa guerre, guerre médiatique. Moo tax boo leen déglu ñoom ñaar, ku ne nga leen di déglu, doo xam dëgg-dëgg li xew, parce que ku nekk la ko arrangé lay wax. Amul kenn ku ciy wax dëgg ci ñoom. Ku nekk la koy arrangé lay wax, mu ci côté Russie ak beneen côté bi. Ñoom ñëpp ku nekk lu ko arrangé lay wax. Moo tax bu fekkee ne yaa ngi leen di déglu rek, li ñuy wax ngay dégg wala ak li ñuy def ngay gis, yaa ngi jàpp na noonu la demee. Ñu ngi lay riiral parce que amul kenn ku ci wane réalité bi dëgg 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 dëgg. Nga ku nekk la ko ci arrangé rek lay wane, la ko arrangé du ko wane. Ku nekk la ko ci arrangé lay wax, la ko ci arrangé du ko wax. Yow nag bu fekkee sa xel ak sa xalaat yëpp dafa yem ci jëlee ci kii information wala jëlee ci kee information rek, mooy riir nga, parce que ñoom ñaar ñëpp ku ne da ngay riiral sa morom. Mu nga àdduna nag, boo gisee nit di wax ba mu yàgg sa yaram taw wala nga jooy wala nga yegg fenn fi, c'est parce que àdduna dafa am ñaar, nit ñi dañu dund ñaari façon dundin. Comme ni may dundee yow ak ñun ñëpp di wax ci WhatsApp yeeg di dox dem ngénteeg dem mariage ak yu mel noonu. Yooyu dafa nit ñaa koy dund foofu, façon dundin la. Mais am na dundin yi gën a xóot yoo xam ne tey ñi koy dund tey buñ taxawoon wax la dara rek da nga koy witti ni lii amul. Da nga naan amul parce que la ñuy dund yow dundoo ko. Loolu moo tax la ñu xam doo ko mën a xam. Moo tax gis nga doomu aadama bu nekk del jëfandikoo sa xel. Li ëpp ci information bi ngay am na la ko sa xel jox, waaye bu la ko nit jox, bu la ko nit joxee rek réeral la.
Salaamaaleykum. Waaw, bëgg yow maanaam fan nga bëgg ñu fay jëlee ay information? Parce que ñaari camp moo fi nekk, ñii Russie la ñu àndal, ñee Ukraine la ñu àndal. Léegi yow yaay, il faut que ñaari kii ngay déglu. Boo dégloo ñaari cas yëpp, yow nag doo ko xam analyse ak sa xel. Mais foo demut yow lan nga mën a xamee la fa xew? Te xanaa da ngay gisaane wala ngay kii bokk, waaye foo xam ne yow demoo fa, télé yi rek ngay mën a déglu. Télé yëpp boo dégloo li ngay am ci information yëpp nga dajale ko, seet la ci gën a yenu maana nga jël ko. Xam nga information moom, ki nga xam ne demu fa moom mënu koo am parce que gisu ko, gisul la fay xew. Day jël rek ci information yi am ci àdduna bi, dajale, analyse ci xelam nag lan moo gën a kii. Waaye bu fekkee ne tey yow yaa ngi diglu télé yëpp, di diglu télé yi occidentaux yi, di diglu télé yi yeneen yi, arab yi ak yeneen yëpp, da ngay gis ne yow ci sa gis-gis da ngay gis ne li Russie di xëy di bombarder ci biir Ukraine dafay bari ba yow da ngay wóor na yow boo fa dëkkoon di nga am problème, parce que même bu fekkee ne agsiwut ci gàtt koñ bi nga ne, quartier bi nga nekk it, tell tell ji yow dana la sonal. Te kii rek Ukraine bu xësee bu rëccee ba dugal benn missile biir Russie, ñëpp dañ koy daal di kii commentaire. Occidentaux yi, àdduna bi yëpp dañ koy commentaire: def na nangam Ukraine, taal na fa nangam, def na nangam nangam. Te Russie fi ne li muy yàq mëne surtout koo wax xëy di wax sax fi ne ni, parce que moom day fanaanee bombardé bu bët set. Léegi yow fan nga bëgg ñu jëlee, man faa jëlee information comme demuñu fa? Xanaa mënuñoo gisaane ku nu dem. Man da Yàlla mënumaa gisaane, mënumaa li si xaar bay xam la fa xew te dem ma fa.
Maa ngi wax moom guerre bu mu mën a doon wala xew-xew àdduna yi sax, boo ci bëggee ay information yu leer te wér, jële ko Telegram. Mooy moo yi ngay amee Telegram mooy gën a wér fuuf ci information yi ngay amee ci télé yi nii. Moom maa la ko wax, waaw, nga xam loolu. Sëñ bi, sëñ bëgg, ñu ngi lay ziar. Saliou la nag, Saliou, ñu ngi lay ziar ba. Waaw, alhamdulilah, li wax am na solo, waaye nekkul ni nag dañuy dem di gëstu Russie yi rek ñu ñuy wax wala Ukraine rek, déedéet. Ñun duñ toppi noonu ay xibaar. Man daanaka xibaar yi am ci guerre Russie bi sax ñoo koy jële, du ay seeni Russie ba seeni Ukraine, yeneen seen la yoo xam ne yeneen ñoo xam ne seen yoon nekku ci, jàll xibaar rek la ñuy def. Waaye yow si jëm bopp sax, boo demoon ci lu mel ni Telegram ba nga dem ci yenn réseau yi, nga dem ci jëmmi peuple bu Ukraine seen jëm bopp yi nga xam ne mi ngi am seen réew, Russie mi ngi koy def, dañ koy filmer ñoom di ko dugal ci seeni moo xam seen compte TikTok, moo xam yeneen. Waaw, da nga xam ba xam li nga naan comme dañuy wax, da nga jàpp ne dañuy dem benn côté rek jël xibaar. Déedéet, demewul noonu, waaye dafa fekk li am lañ lay wax nii, li am ci terrain bi. Waaw, moom lañ mooy nekk, moom lañ lay wax, waaye nekkul ni dañuy sukkandiku ci ay.
Ay xibaar yoo xam ne day jóge benn côté wala déedéet. Ñun moom duñ toppi noonu xibaar. Man du ma toppi noonu ay xibaar de, déedéet. Man moom nga geeru Gaza bi ba muy doog a tàmbali, ba ma ci topp ay xibaar dëgg, dama demoon ba seen yi ma doon jëlee xibaar, ñi ko yor ci biir xeex bi lañ nekkoon. Waaw, seen yi nga xam ne man seen télé canal Telegram yi ma daan jëlee xibaar yi, ñi ko daan diriger, di ko yore, di ko utiliser ci biir xeex yi ci lañ nekkoon. Nga xam dama daan am xibaar yu tooy xepp, su ma ko mënee waxee noonu. Waaw, man noonu lay toppee xibaar. Su ma koy jël, damay dem ba fond, damay dem ca biir fu mu xóot, gëstoo ko fa. Waaw, waaye Ukraine moom ak Russie moom, sëñ bi, bu dee dëgg rek nga bëgg dégg moom, Ukraine seen président bi moo dof rek ak ñéeg, waaye bu doon nit la moom, sàkk na pexe ci lu ko génne ci lii bu yàgg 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 yàgg. Waaw, xam naa moom bu continuer nii ak Russie moom, tuuti ci kanam am réew moom du ko amati moom. Waaw, lu ñuy waxum réew du ko amati. Nii Gaza mel, bu waxee Gaza dana ko tane bu continuer ak nii muy def nii ak Russie. Loolu moom maa la ko wax moom. Bu fekkee nag yow da nga dul topp xibaar yi, booy bëgg nga dem di gëstu xibaar yi ci biir biir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. SMF, maa leen di nuyu, di leen siyaar baax. Cheikh, maa lay siyaar. Waa Palestine, sama nijaay Moustapha Sëñ Mbodj, leen di siyaar baax. Bëgg Maodo, yow yaa tax ma wàcc fi vidéo bi de. Sa mbokk yi, dégg nga leen li ñuy wax. Xam nga yow français nga xaw ma américain. Sa mbokk yi ñooy waxal seen bopp seen défaite de, ñoom ñoo koy waxal seen bopp. Yow nag yaa leen di weddil seen défaite bi. Waaw, ndongab daara laa nag, dégguma français, mais xam naa li ñu wax.